Ko ñaanal, di ñaanal sa caméraman bi, di nuyu ñëpp, di nuyu sama xarit bi xam nga ko wasila, di nuyu suñu yaay yi, di siyaare mboolem seen, di ñaanal jàmm.
Ay ñëwoon.
Waaw, moom daara wala du seexi ka seexi ku jur doom deewul. Man fi ma cosaanoo rek, xam nañu ñooñu ay kilifa la ñu Thiénaba Seck. Foofu laa cosaanoo, sama baay doon kilifa gu mag a mag a mag. Waaw, day wax muy am loolu yàlla neex, mais suñ borom def ci moom. Doon kilifa, doon ñaankat, doon nabiyee bu mag, doon muxaddam tijaan. Waaye moom mu cëre la ma sëriñ bi. Waaw, jox ma sëriñ bi, sëriñ bi dimbali ma, muy Sëriñ Saaliw, def ko ci man. Nit nag boo jàngee doon doomu daara, ñi ma xam ñëpp xamuñu lu dul daara ak alquran. Kon bu ma seetee war naa mën a seet, su ma xoolee war naa gis, su ma toogee war naa yëg. Loolu moo ci nekk. Seet gi nag dañ ko def ci man, mooy tarbiya ma bu baax a baax, jàngal ma ko, def ko ci man, ma def ci yitte ak loo xam ne programme suñ borom la, rawatina nga am waajur bu baax, rawatina ma doon taalibe Sëriñ Tuubaa.
Mooy tey
10 000 francs moom laay seete. Man nga ñëw ma seete la ci ñi may seet bari, damay seet ci ndox, damay seet ci leget, damay seet ci loxo, damay seet ci kurus. Waaw, loolu dama ciy seet. Ma am ñu bare bare ñoo xam ne am na ñoo xam ne dama leen listixaara fanaanoo ak ñoom. Damay seet seetu distance, man nga ma woo incha allah dans 45 minutes si kàttanu Yàlla, buñ jógee ma wax la lu dul dañ incha allah.
Ñëwoon nañ ci Zarko Sa
Jaara lamb moom du ci garab, wax dëgg Yàlla, tax nañu Sa Thiès Saliou xam nañ ko. Bi nga ñëwee fi tàngoor bi man ak yow, waxoon naa la di combat Sa Thiès moo ko mën, da koy jàpp, da koy daan. Waxoon naa la dañoo xam waxuma la ko woon. Waxoon naa la coow lu bari ñoom doon bëreel ak Sa Thiès bokkuñu. Sa Thiès moo ko ëpp lépp, moo ko mën ci lépp, te noonu la ko suñ borom defee. Waxoon naa la yàgg day daan sarax nga xam lamb ji du yàgg, gis nga ni mu demee. Bii sax moo gën a yomb, daan ko daan ko ñaari yoon, te noonu la demee. Waxoon naa la waaw.
Lan moo tax mu perte combat bi? Am de confiance la wala sëriñ si doon wax ne Zarko moom mën Sa Thiès mooy daan, loolu moo tax combat bi wala Sa Thiès daan xamante ne nii fu ñu mën a daje noonu lay
Waaw, xam nga làmb moom ak maara yi wax moom ñoo ak làmb ñoo ànd. Du ma ci balaame benn maara benn maara, waaye am na ñoo xam ne dañuy waxantu rek, xamuñ sax mbóot mi. Média yi ñoo ñëw taal rek ñu commencé di wax li xew, xamuñu ko. Waxoon naa la bari na ci ay maara yu génn ci télé, ay courtier la. Waxoon nga ko, naa ko wax, nee naa la ay courtier la, bu lépp leeral nga xam ne moom dëgg dëgg xar baax rookee xërëm. Loolu wax naa la ko ba yàgg-yàgg. Zarko ñëw na ànd ak ay bokkam, ñu ñaanal ko, defal ko liñ ko war a defal, waaye daa dajak koo xam ne moo ko mën aller retour. Dégg nga bu baax, ñaani sax bokkul moom, ñoom ñaar bokkul.
Xanaa du sëriñ du sëriñ.
Non, sëriñ sëriñ la, waaye bokkul. Am na ñoo xam dañ leen di dee, am ñoo xam dañuy yenu rek di indi, am na ñoo xam dañ leen di jox rek ay bagage ñuy sotte ko wër nangam. Déedéet, lay daan mbër ma egsi wul, dañuy jox ay bagage ñu yenu ko ñëw rek ak publier ak wane ak manifesté wu. Loolu day am ak jeu musical day am ci làmb ji. Yenn saa yi daw cukki cukki def say affaire nangam, loolu dara, loolu làmb ji. Làmb ji waxoon naa la ay waxtu la, bu jant bi wàccee rek raw xaane doxantu nga xam am na ñoo xam dañ leen di dee. Noonu la demee. Te Zarko boo gisee ni mu ñëw ci làmb ji dara du baax, yi mu doon def ak yooyu yëpp dara du baax, ndax daa am fu mu dajal. Ki mu dajal mooy Saliou Sakho. Bu nekkee li war a nekk ci moom, bu nekkee ci moom rek mbër du taxaw ci kanam. Noonu la demee.
Làmb ji ànd na ak maanaam mais ñeent daa am.
Loolu moo xam ndax da ko yàqal, loolu vie privée póotum biir la, moom na ko fajee ak ay boppam ñoom la. Man wóoruma, xawma ko yàqal wala, waaye benn affaire laa lay xamal. Am na ku génnoon ci télé bi, ñëpp di ko dégg, mu waat ci Yàlla ne Zarko, Sa Thiès mënul fexe fexe ba daan Zarko. Amu fi woon, amuloon ku ko wax. Mais xanaa boo demee di ko départ micro xool ba xam. Waaw, loolu la. Ba mu ñëwee fi tontu ma ko, nga jël ko, tontu ma ko, ma wan ko ni moom li muy wax ni du dara. Te léegi ana wax Lamb du loolu, lamb da nga koy téye ba jour bi ba ñëwee heure ñu nangu ko. Waxoon naa leen ne wërsëgu suba kenn da ko lekk tey, waxuma la ko woon. Wax ji mooy bari rek, noonu la demee nag. Waaw, loolu jarul wax sax. Gars yi màgguñu ñaan de. Am na ñoom dañoo judd ci ñaan, am na ñoom buñ taxawee devant le public nga xam ne kii ñaankat la te du wanewu. Loolu nag moo ci am.
Loolu moo ci am. Dafa am ñoo xam ne duñu ay mara, ay courtier mara lañ, mais yàgg nañoo indi mbër am ndam arène nationale. Tey kon bu ñu doonee ay courtier mara yàgg am bés bu tàkkusaan bu nekk arène nationale, est-ce que benn Zarko dina leen
Non, loolu parce que ay gor lañ. Buñ demee jël seen bagage ñëw ànd ak seen mbër, ñëw ñu daal leen, dañ am lu leen métti parce que ay nit lañ, dinañ am lu leen métti parce que tamit yow bu ñu la yónnee, yow mi liggéey nii rek, boo fi nekkee dem ba stade ñëw di métti, dina am loo xam ne ñu respecté wuñ la, joxuñ la sa cër, dina am loo xam ne wax dëgg Yàlla daf lay métti. Loolu bu leen métti duñu ay nit, parce que ñoom yenu nañ lépp, indi nañ lu ne, Senghor bu ne indi nañ ko, bagage yu ne indi nañ ko, xam nga lu ne def nañ ko, mais dara baaxul. Ah, nañ muñu rek te defaruwaat incha Allah, te na xam ne bii du yooyu. Zarko ñi mu doon bëreel ak kii du bokk, du benn.
Zarko ñi mu doon bëreel ak bii du benn. Tey ñu ngi waaj combat boo xam ne àddina gépp ngi koy xaar, diggante Ama Neex ak ki nga xamante ne ni mooy Ñaabu Ndaw. Ñaabu Ndaw di doomu Géejawaay, Ama Neex bàyyeekoo Tëngéej.
Loolu moom làmb la moom. Ama Neex, Ñaabu Ndaw, làmb ju rëy la, mais ja xale du juum juumaat de.
Nga ko wéet si waxu Ñaabu Ndaw nga ko wéet.
Loolu du Ñaabu Ndaw li wax na ko moom xam na ne xale du juum juumaat. Dama la xale waaye loolu kot la, juum juumaat dégg ma, dama ne xale du juum juumaat. Bu ñaa bu ñëwee nga xam ne Ñaabu Ndaw ñëw na, bu làmb jàppee mu jàpp ko, duma ko daan ko, nga naa ma nangam, nga naa ma dama ne xale du juum juumaat, dépassé dafa juum.
Du juumaat ci Ama Neex. Ama Neex
Champion la, mbër la, lébu la, jàpp.
Daan moo daan doomu déggol ji.
Waaw, dama
Moo daan Lac Rose.
Non.
Daan Bébé Diène.
Waaw, ñoom daan bari na, champion la laa la wax moom ña Ama Neex ñëpp xam ne mbër la, li ko war yëpp mi ngi koy def si làmb, mais daa dajeeg booy bu soxla, booy bi dafa soxla de, te ñaari produit yi bokkuñu. Làmb ci kii la gën a ëpp yaakaar ci Ñaabu Ndaw ci lan. Dégg li ma la wax, dama ne la. Waaw. Géej buy neex day continuer rek di neex, buy naqari day continuer di naqari. Seetaanal, yaa ngi ci xoolal, dama ne la géej waay buy neex day continuer rek di neex, mais buy naqari day continuer di naqari. Te loo gis fa ni luñ la mës a wax rek ñëwaat nga ñu wax la ko. Liñ fi waxoon dafa bari, bi ñuy door a jógaat di ñëw wax nañ la liñ la waxoon am na. Wax na la ci daam jor ama bu jaraax ñëw na, liñ la wax am na. Wax nañ la yu baree bare am na. Wax nañ la Sa Thiès ñëw na. Wax nañ la Lawrence bébé guy gi tournoi bi wax nañ la kalaaf bi wax nañ la ko. Ñaabu Ndaw day ñëw, bébé guy gi day ñëw. Man la moo tax ma la xale du juum juumaat. Ñaabu Ndaw ah zaahir ak baatin booy moo ko doole, xale la. Ñaabu Ndaw xale bu ndaw la, judduwul, xale bu ndaw la. Dégg nga li ma la wax, dama ne la xale du juum joomaat, baat bi siflee mu jàpp ko duma ko daan ko, nga naa ma nangam xale dégg nga li ma la wax, incha allahu rabbi.
Yàgg tey la jour bul fàtte ne lambu Zarko Sa Thiès ñu demoon baar ba tey ñëw.
Ah yàlla, waaw, nañ dem ñooñu bu ñu demee nañ càng.
Doo dem baar.
Non, duma dem baar, ñaan ma ko Yàlla sax ba dem baar. Xanaa yaa ma yóbbu baar yow, xanaa yaa ma yóbbu baar. Ñun duñu ndamu ci làmb, ñaan sax duñ ci ndamu, bi ñuy xam ba léegi duñu ndamu. Waxoon naa la ay wax ne la ñun dañuy ñaan Yàlla, dañuy ñaan Yàlla. Jaare wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu. Su may wax ak yow danga may laaj gars yi da ko filmé, mais àdduna moo koy seetaan, boroomi bopp moo koy seetaan, boroomi sirru moo koy seetaan. Liñ lay wax dañ koy teg ci yoon. Dama ne la wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa xasbuhu, boo demee nga laaj gars yi ñu tekkil la ko. Nit boo gëmee Yàlla wóolu ko doy na. Dañuy ñaan Yàlla, adduwaa silaahul mu'min, ñaan mooy ngànnaayu jullit. Loolu la ñuy ñaan Ñaabu Ndaw, loolu lañ koy ñaan mu daan ko jël bu rëy te da koy daan incha Allah. Boo amee benn question nga ñëw. Waaw.
Balla Gaye 2. Dama bëgg Balla Gaye daan ba pare, Balla Gaye da ko daan, da ko mën. Dégg nga mu baax. Dama bëgg wala sa question baaxul. Dama ni la danga ma laaj ne ma ndax da nga bëgg Balla Gaye daan wala Balla Gaye day daan, loolu nga ma laaj. Balla Gaye numéro 2 laay ñaan Yàlla mu daan Siteu jël bu rëy, te ñaari mbëri bokkuñu. Siteu dama lay tontu ci question yi ngoy bi mu ñëwee li mu wax Balla Gaye noonu dama si jaar, mais loolu waxu signature la ak wax luy jaay làmb. Siteu ñëpp ko xam, saa bu amee combat day jaay làmb ji, ay moo lay génne, moo yoo xam ne gars yi dañ koy séance lépp di génn, te loolu lépp ci luy neexal làmb la doon, mais du wax du ñàkk respect wala nanga. Bu dee xam nga pomi yenn saa ñaari mbër dañ ko fi Sa Thiès Zarko tàngaluñ ko ba mu tàng, signature bi tàngul, te ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, làmb moo demee noonu. Mais il faut ñu xool lu koy jaay wala nanga, parce que ay naaw la lañ. Mais dama ne Balla Gaye fukki combat moom Balla Gaye mu waaj pare ñëw, waxuma la Balla Gaye mu parewul de, Balla Gaye mu waaj ba pare ànd ak ay mbokkam ñëw leer nañ ñëw taxaw dëggal boppam. Balla Gaye du Siteu yow. Dama lay xamal benn affaire mooy man duma kostu Balla Gaye, man ñaankat laa. Maa ngi ñëw waa gis bi ma gis nii Balla Gaye doy na ma nii ma gis nii, mais bu fekkee wàllu physique wàllu contact Lamine Golo ngay laaj ak ay coach boxeur ñoo koy xool physiquement, parce que man yoruma ko physique wala nangam. Bu paree dëgg waaw, Balla Gaye bu paree dëgg dëgg dëgg, dama ne la lii ñu gisagul nii man doy na ma, man nii lii bëgg naa ne ñu bëri ci moog Siteu di combat lii nii ni ma gis nii man doy na ma, mais xam nga nit du complet. Yoon la mbër la.
Ñi ngeen am
Baara doomu jàmm gën la jàmm.
Bi ngeen am Sidi Alxuraan bi ngeen am de.
Loolu ma la wax de. Sëñ Sidi yàlla na ko Yàlla yokk wér, Yàlla defal ko jàmm, may nuyu waa jàmm gën ñëpp. Mais nag daa bëre le roi de Guédiawaye la bëreel, gaynde gi lay bëreel, ki dàq bëre ci làmb ji, ki ëpp coow ci làmb ji moom lay dajal, mooy Balla Gaye 2. Loolu Yàlla moo ko def, yéen xam ngeen si dara, du yàgg ak arbitre, du sonal arbitre, VAR du am, dara du xew. Omar Sakho ngay waxal di fu mu ko jàpp làmb ji jeex, ñaari qualité bëri bokkul sax. Waaw. Waaw bu ñuy waaw loolu moom Siteu bu waajee ak ay mbokkam rek, xam nga jamono ji Siteu daa màgg, ñëpp ko xam, wax sa baax moroom du wàññi sa baax dara, jamono ji daa màgg ànd ak ay mbokkam ñëw, waaye xam nga kan la dajal, borom làmb ji la dajal. Dégg nga mu baax a baax Siteu kum keneen mën naa si wax leen, mais boobu Balla Gaye mi, Balla Gaye moo daa ko bëri ci làmb. Am na si droit ndax ay 34 butéel, ñaari butéel daan nit day indi 15 saako ci làmb ji, benn sengoor benn butéel jàpp ko daan ko. Dégg nga mu baax. Siteu kay xam naa ko moom champion la, waaye kan la daan Géejawaay? Géejawaay lay bëreel di. Siteu kan la daan Géejawaay kan? Waaw kon jeex na, bu fi duggoon duggaat fi. Waaw Balla Gaye màggul moom. Waaw waaw magum loolee, waaw loolu garaaw, loolu moom du ma magum loolu ak yooyu du ma si wax. Dame Junior tontu na ko, loolu garaaw, loolu tontu boobu moom Dame Junior laa koy bàyyee. Magum loolee moo xam lu mu si jublu wala nang, parce que magum loolee man mënu ma la ko teg, man boo ma laajee magum loolee mënu maa xam loolee muy wax lan la. Su ma la waxee loolee lii la, ndax naa sama bopp parce que xaw ma loolee, mën naa wax loolee bi Siteu ñëw loolee bi leneen la wala nangam, loolu mënu ma si xam, mais dama la wax si cadre làmb, dama ne la bu taxawee làmb ji du yàgg, déedéet. Ba déggoo li ma la wax, Balla Gaye mooy borom minute yi, te comme ko def def na ko. Balla Gaye ñii seetaan làmb, ñii suivre làmb yëpp xam làmb, xam nañ bu baax a baax a baax, yéen a ko waxandoo, waxuñu ko fii, arbitre waxuñu ko, ah loolu moo am. Balla Gaye moom bu paree laa la, ba arbitre sifflé mu dox sa kaw jàpp la. Balla Gaye buñ ko jàppee daan ko, yéen ñi seetaan sax, yéen ñi rapporté war ngeen xam ne booy bi parewul. Yéen ñii rek xam ngeen làmb, da ngay xam ne kii du Balla Gaye bi ñu xamoon, mais Balla Gaye doful, xam na làmb ji fi mu ko yóbbu, duñ ko baal sax, loolu xam na ko sax, loolu moom ñëwal. Waaw, yaa ngi wax champion bu rëy nag, Muy Franc, waaw. Mu koy neex champion la, mu koy naqari champion la. Muy neex làmb ji mbër la, muy naqari waa làmb ji mbër la. Di nga baax daa nag ay mbokkam champion la. Te li làmb laaj dëgg da koy def. Du bàyyi dara. Day entraîné, day ñaanlu, daa mën làmb. Te dafa neex a ñaanal. Waaye day da jëkk ko dàq ba def 10 fois muy Eumeu Sène. Dégg nga baax, bu Eumeu Sène moo ko dàq bëre aller retour.
Loolu ci wax.
Mais làmb jooju bu ma gisoon nii nii, boo ma laajee ci làmb jooju, Eumeu Sène laa jox ndam li. Ci jamono jii nii moo ko nekk. Nii ma lay waxee nii nii. Waaw, yow laajaat ma ko 10 fois. Dama ne fii.
Maanaam su ma la doon laaj tey Eumeu Sène Franc, loo may wax ci
Ñu toll nii laa la, Eumeu Sène moom làmb ji. Fii ñu toll nii nii, Eumeu Sène moom làmb ji. Xanaa loolu leer na. Waaw. Edouard dem la jox. Xam naa leen. Daje nañu stade Iba Mar Diop bi ay tournoi. Xam naa leen. Ñoom ñëpp ñoom Balka ñoo ko yor. Gaa yooyu ñoo ko yor, xam naa leen. Wax naa la ay nit ñoo koy ñaan, ay champion ñoo koy ñaan, mën na làmb. Mais dama ne Eumeu Sène ko dàq bëre aller retour. Eumeu Sène kenn dàq ko làmb ci làmb ji. Waaw, loolu de. Mais Eumeu Sène lan lay indi? Eumeu Sène day làmb de. Eumeu Sène, Franc moom moo dugal Eumeu Sène ci làmb ji. Parce que Eumeu Sène final lay bëri nii, xam nga loolu. Ah waaw. Franc daa ñëw toj Pikine. Waaw. Léegi nag monument bi moo fa def icône. Eumeu Sène Franc moo ko dugal ci làmb ji. Mbër ëpp ko ñaan ci làmb ji Eumeu Sène. Kala waaw. Franc dama ne amul ku koy bañ ci làmb daal. Ku ko jëlu rek da nga ko ragal. Parce que loolu kay xanaa nagul naa la ko. Mais dama ne Eumeu Sène moo ko dàq bëre aller retour. Te Eumeu Sène instant yi Franc da ko dugal ci làmb ji. Dama ne fii ñu toll nii, fii ñu toll nii nga may laajee nii nii, ma li ma gis nii ba suba, Eumeu Sène moom làmb ji li ma gis. Loolu kay maa la ko wax ba suba. Yàgg naa la wax làmb ni la da ngay nekk ci làmb bi nga ñëwee Prince Modou Anta, lu ma la waxoon, vidéo yaa ngi fi.
Seetaan ko ba mu ñëwee Prince Modou Anta daf ma ne Prince ne ci ndam li, waaye Sa Thiès day daan Zarko, Bébé Guy gi day finaalu. Waxu doon dane ma kalaaf bi yëpp Bébé Guy gee koy jël. Tey jii lay open press nag war a bëri dimanche.
Bu ngoonee bu timis bi dugg see tout nga fekk ma fa ci kàttanu Yàlla. Moom la ñuy ñaanal mu jël tournoi bi incha allahu rabbi. Daa tardé ci làmb, daa tardé ci làmb. Maa ngi nuyu ñoom Thier, ñi koy ngemb ñoom Thier waa arrêt 52 bi, xam naa leen ñoom ñëpp. Ne leen biiru yooyu njaago bi lay bëreel, Lorentz xale bu ndaw moom lay bëreel incha allah. Ñu ngi ñaanal Lorentz Yàlla may ko ndam ci kàttanu Yàlla. Te roi day jël tournoi bi, loolu moom tournoi bi Lorentz géej lañ dëkk. Yow ñun dañuy dem di bëre ji daa de kii bu ñu ñëwee nga xool, dama ne ko bi ñu ñëwee tournoi bi ñu waxtaan man ak moom, mu ñëw laaj ma ci kalaaf bi, dama ne ko Lorentz day finalu, Bébé Guy gi lu mën a am moom day finalu. Loolu final bi ñëwul, Yàlla na ci ak jàmm. Makka nag suñ borom may ko.
Su loolu bëggoon naa nga xuusal ma ci Makan Mbeng, le fils de Gaston Xaali Mbeng, le king de l'arène. Nee naa la metti na lool ci côté, waaye nee naa la taal bi Sëriñ Saaliwu, bul arrière, bul deltu ginnaaw, fi nga teg sa tànk foofu la. Makan Mbeng ak xaaral ma yónnee la numéro nga enregistré ko, Sëriñ Saaliwu rek ngay.
Ah, loolu damaa koy loolu xam. Ah, Abdou Makan de fi ne moom laay topp man fi mu ne man. Loolu xaw ma ko woon. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla Makan suñ borom taal ko ca lafal ko cat mook estafam bépp. Abdoulaye Ndiaye day sonn ci làmb trop, kenn gën ko xam làmb, mais làmb daa am ay ruq-ruqaan. Makan Mbeng benn affaire rek laa koy conseillé, mooy mu doon ceddo ci làmb. Waaw.
Waaw, Makan doonal ceddo, ndax bool bi buñ ko taajee ku ne dee tibb sexal boppam. Bàyyi ko xel. Am na yu bëree bëri yi xew ba sa bàyyi toogoon du xew. Baal sérieux bi te nga làmb comme ñëpp, ndax gars yi dañuy làmb. Loolu rek laa lay cax nag, dégg nga. Yàlla na Yàlla defal la ndam, di ko defal promoteur yëpp, suñ borom may leen ndam ñoom it ci lu ñu dugg, ndax làmb dafa metti. Di ko ñaanal mbër yeeg ñëpp ak yéen it leen ko ñaanal. Waaye damay tontu soxna si, dama la bëgg a wax benn affaire bu doy waar, ñu bàyyi si xel, muy Franc Eumeu Sène, làmb jënd la. Moo tax ma waxaat la ko, dellusiwaat, maa ñëwaat ci question bi ne la fii ba suba Eumeu Sène moo fi nekk. Bu làmb ji desee 48 heures nga ñëw ñu def ci plateau mag yow. Ma wax la ko demee, dégg nga. Lu leer la bëggee xam mooy sigi toog la, dama ne la fii nii Eumeu Sène moo ne ci làmb ji fii nii ba suba. Buñ bëree woon tey dama jàpp daan ko, buñ bëree suba ma daan ko. Fii ñu nekk nii bu ma ci njëkk a gis da nga koy wax, mais bu làmb ji desee 48 heures nga ñëw incha Allah ma wax la ni làmb ji di demee. Bu Franc moomee làmb ji ma wax la nii lay demee nii nga teg loolu. Daa beneen question booy ñëw. Waaw, sama numéro 76 342 66 31, di nga ko affiché après. Déedéet, lépp lay def. Déggoo ma, damay samp mbër, damay samp ku dul mbër. Ci lu ne lay ñaan, ci lu ne lay ñaan. Coow lu waxtaan ba juboo rek, boo génnee sarax, boo gisee résultat da ngay fay. Man sama liggéey loolu la. Dégg nga mu baax a baax, damay ñaan si bayre kayit du dëgër, jigéen bu taam. Waaw, dama lay wax loolu rek, ñaan li may ñaan bari na yooyu moom ma suñ borom may ci yooyu yëpp. Waaw, jigéen bu amul doom ci kàttan Yàlla, ay mbir dal ko, ay mbir dal ko, mu xam ne lii mën nañ ko faj mu jóg, dama koy traité mu dañ incha Allah. Bu fekkee dogalu suñ borom mën ma ci dara, ndax xel jàppal xelam. Ku taa am doom loo xam ne moom ay feebar la nii, waaw, buñ ci traité suñ borom defal ko tawfeex. Samp mbër dañ koy def, xam nañ ko bu baax a baax. Mbër nag du mbër kese buy bëre, non non, ci lépp loo nekk rek loolu moom kon la. Dañ ciy ñaan yu bëre bëri, man santi yi bëri na daal, ay bari ñuy ñaan wàllu ñaan bàyyiwuñ dara, mais luñ mënul boo ñëwee mënuñu ko, dana la mënuñu. Te ku ñuy ñaanal dañ lay génne loo sarax, boo gisee résultat da ngay fay. Noonu lay ñaane. Cheikh Tahirou Alxuraan ñëpp xam nañ ko baax ci loolu. 412 44 70 mooy numéro 76 bi, numéro ci góor bi incha Allah. Waaw. Maa la ko wax, soo góor moom 15 minutes la. Télé bi laay waxe de, buñ la ko joxee da ngay testé xool 15 minutes, 20 minutes nga gis sa bopp léegi. Te joxuñu la lu yàq ay reen. Il faut nit ñi yeewu tam professionnel. Non, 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 non. Buñ la ko joxee léegi da nga koy naan léegi, dox fekk 15 minutes ñëw léegi kër ga neex. Te loolu 20 000 ñu dindi ko, 20 000, 20 000 ñu dindi ko, 20 000. Waxuma la ay 50 ay traite de ñëw traitement, déedéet, fi nga toog lañ koy dindee. Dégg nga bu baax, waxuma pour lu déggoo li ma la wax xanaa. Bu fekkee loolu ko dara dafa faible wala nangam, léegi ñu dindi ko. Bu fekkee dafa am ay rab nag ñu traité ko ko. Mais bu fekkee ay faiblesse yoo xam ne loo xam nga li dal ñoom sama nijaay ak yooyu garaawul, li dal classe Pambay geeg Amet Pacc yi moom dama koy traité. Non, ñaanal ko Yàlla. Bon, daa am benn question booy ñëw.
Nee naa la ko xamul sëñ Tahirou dégg macha Allah, ñaan ko mag ñaan li muy wax muy dañ foog naa néew na nag moom kàttan li ma indi sama
Tey bii ñëw daal Yàlla ànd ci aajo. Man du ma wax, man maa ko xam, xam naa ko. Te it damay wax te Yàlla tax. Cene ba ga mu dëkk, dëkku maamam, Alxuraan lañu xam, téere Alxuraan, jàng ay xasaay, masha Allah. Loolu laa xam ci sama doom ji di Tayib, muy ànd ak sama doom nag, muy ànd ak sama doom ji ak dem tubaar fakal la. Tey yal na Yàlla dugal ci mu ñëw ci moom daal, nit ñi daal dañuy ñëw, masha Allah, dañuy ñëw rek tubaar fakal la. Yow yal na la Yàlla defal jàmm, te it ngay wut yal na la ko Yàlla may, te it am nga ko ban, ndax kenn ku ne danga naan ca Tayib laa jëm, borom xam-xam bu maa borom xam-xam bu bari bi fakal la. Man nag Caam laa sant, dogo laa déedéet, dogo faaleeg maaw joor Kumba Samba yaay jaloor dogo mi ci mbel goor ma baxañ sa faal. Man du ma wax ak du ma ni la du ma wax ak fii, du ma wax ak moom, Yàlla ak yonent bi rek laa xam. Te it ba mu àndeeg sama doom ba suñu génne, gisuma muy dugg ci ay caaxaan, gisuma muy dugg ci leneen. Jim alxuraanam, te it ko fi dugg daal sa aajo daal loolu xam naa ko ci moom, waaw.
Mu ngi noonu, loolu suñu yaay moo ko def ay kàddu témoignage. Foog naa ne ku ko xool xam ne du muy wax, foog naa ku ko xool xam ne âge bi mu am du baax nit ci lu mu dëkk. Xam naa ne dépassé soppe Seydina nga fi yàgg ba fekkee njëriñu xale yi, Yàlla na si dem ba di la yóbbu màkk ci bi jaay. Aca mu ngi noonu la visite ko sëñ Tahir.
Ñu ngi lay sant. La Thiandoum loo bokk ak kii?
Malick Thiandoum.
Malick Thiandoum. Nag boo filmé, boo jëlee da ngaa war a jël. Ndax Malick Thiandoum moom it daa wane yoon. Histoire de Cendera moo ko fi génne. Ba pare mos ñu koo dégg ci wax ju ñaaw. Liggéey lu bari, wax tuuti lay def. Malick Thiandoum ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Di sant ñëpp, di sant Abdou mi suñu waay la, ndax magam suñu xarit la, Yoro Mbay taf taf location. Donc bëgg liggéeyam bu baax a baax. Yaa ngi dégg, di ko sant, di sant soxnaam si xam ne nekk di liggéey, teel a yeewu mu dee xëy. Soxnaam su baax la, ñoom samay xarit la. Abdou mi li tax ñu bokk mooy Sëñ Saliou bu yaru la. Wallaay loolu dañ bokk, mënuñu ko séddoo. Maam Cheikh Rafal nee na mbokk amul mbokk, pas-pas moo am. Loolu la ñu ànde ma ak moom. Di nuyu Modou sama xarit, fii la ñu toog di waxtaan, Modou Salvatore, sama waal Omar Mané borom kurus, ñaari Salvatore yi maa ngi nuyu ñoom ñëpp, ñaari jàmm baax la. Waaw, ak kan aaja bi nekk Italie, ñëpp, Mohamed sama xarit, sama doom ji anam moom. Waaw, ñëpp di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di leen di nuyu sama gaay yi. Waaw, waaw, loolu am na. Waaw, waaw, loolu Yàlla baax na. Waaw. Waaw, loolu
Waaye nee na mosul ko wax.
Sant Yàlla rek, ndax wax bu egg Yàlla neex. Dañ koy ñaan mu ñaan Yàlla, ñu Yàlla suñ borom buñ juum ci kàddu, parce que ay nit lañ, ñi ñuy seetaan ñëpp bu ñu juumee ñu jégal, xam ne donc mooy wax rek, ay ñaankat lañ, dañu gis lañ mën a wax. Waaye ñu ngi jégal ñëpp buñ juumee ñu corrigé, parce que ay ndongo lañ. Waaye maa ngi lay sant, di sant sa caméraman, di sant ñëpp, di nuyu sama benn jarbaat muy sëñ Mouhamadou Lamine Mbaye, le grand mara nekk ci Kër Massar, surtout Sadio Mbaye. Moom ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Mouhamadou Lamine, boo ñaanee da ngaa war a ñaan, doxalal te yëngal. Maa ngi nuyu képp kuy capp ci daax, maa ngi lay nuyu képp koo xam yaa ngi capp ci daax, maa ngi lay ñaanal jàmm, di nuyu ñëpp, di saare ñëpp, di nuyu sama askan bi nag Pambay Mohamed Mbaye, maa ngi lay ñaan suñu borom defal la jàmm. Entourage bépp maa ngi lay nuyu, ak sama entourage Baara maa ngi lay siyaare, Cheikh Tugal maa ngi lay nuyu, sa waajo Bougane Gueye Dany, sama doom wali maa ngi koy ñaanal, di ñaanal sama soxna. Waaw, yaay Serigne Saliou, taalibe Serigne Babacar Sy Malick, maa ngi koy nuyu, di nuyu suñu Saliou, di nuyu ñëpp, di ñaanal suñu Aydara Mbàkke moom sëñ Dame Faty moom Thierno Naaro yaa Joor, suñu borom yàggal ko fi.
Di woo ñëpp Busra lendemain tam xarit ca Thiès, bisu tudd Yàlla. Siyaar na ñëpp, salaamaaleykum.
Acca, merci beaucoup Ami Collé. Lii lañ ci jëlee tey muy Tahirou, macha Allah, borom xam-xam teg daa mel ni rek ngay dem ci maam bi caaya ba ne ma damaa woote di laaj ñu kenn du sol tubéy cene ba foofu la guy gi cosaan ne ba Seck démb nga fa dem. Ma ne la waa Collé li ngay mel ni kuy xaw ma lan nga ne ma ne nañu cene ba kenn du sol yére yu yiw.